Ministre des finances. Ministre des finances fan yu gàtt dina ko publier. Su boobaa nag nit ñi, incha Allahu rabbi, dootuñu wax. Bien sûr, yàggatul, yàggatul. Bu boobaa nit ñi dinañ xam Macky Sall nan la def Sénégal. Dafa ñaaw. Am na yoo xamante ni alal jaru ko, daray àdduna jaru ko. Ñi àndoon ak yow tey ñëpp daw nañ la. Moo tax moo yey mu changé ay numéro téléphone am, génn ci ay politique gu Sénégal, parce que bu ko deful, Marocains yi dañ koy génne, parce que diggante Maroc ak Sénégal diggante bu ratax la boo xamante ni du ñu nangu Macky Sall di ko yàq.
Pression wu fa mu nekk moo waral mu génn ci.
Non, bien sûr, pression bi moo tax mu génn ci lépp, parce que boo xoolee tey Sénégal dëkk la boo xamante ni dafa amal njëriñ Maroc. Marocains yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal, gis nga ni ñu fiy dundee, médecins yi, gis nga ni étudiants yi di dundee. Mais Macky Sall, lépp loo tudd ci scandale, pour man ay Khadim Ba, ay Samuel Sarr, ñoom ñëpp Macky Sall moo leen tooñ, parce que dañ daan signé yor liquide dem yóbbul Macky Sall.
Liquide.
Ah, Adama Faye wax na ko.
2 milliards yi.
Adama Faye wax na ko. Non, Adama Faye, dégg nga li mu wax? Nee na dafa am 10 milliards yoo xam ne dafa am ko ko waroon a jox, Amadou Ba jox ko 1 milliard.
Ci lu jëm ci Amadou Ba ngay wax wala?
Ndegam Adama Faye moo wax loolu ci làmmiñu boppam, kon kay tani ji wasaana te Adama Faye ak Marème Faye ñoo bokk ndey ak baay. Noonu la demee. Noonu la demee.
Gémmañ dana dar nopp. Ngay wax sànq ni bu Cour des comptes fësalee liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci moom ngir dëggal le premier ministre fësal ci ay chiffres yi ñu maquillé ak ya ci aju. Laataa boobu wax nga ko léegi, am ay hommes d'affaires yoo xam ne ñu ngi leen di dégg, ñi teg nañ leen loxo ci mbir yoo xamante ne jàpp nañ ni dara leeru ca. Nga jaajëfal premier ministre, président de la République ci liggéey bi ñuy def, jàpp ne benn xar kanam moo ubbeeku ci Sénégal ci li nga xam ne moo aju ci jub, jubal, jubbanti.
Mais Pape Ousmane, bu fekkonte ni alal la, Ousmane Sonko jarul muy yor Sénégal, ndax proposition bu nekk am na ko, proposition bu nekk wax nañ ko ko, nañ la génne réew mi, loo bëgg ci àdduna ñu jox la ko, bëgg koo def comme genre Guillaume Soro. Kon maa ngi gis fan yi yenn patriotes yi di kaas ci ñenn ñi nga xamante ni dañ leen di nommer. Ma bëgg ñu dal te xam ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Alxuraan nee na nañu ànd nekk benn te bañ a tàqalikoo. Pape Ousmane, maa ngi lay waatal ci Yàlla. Projet bi am na ñoo xamante ni seen àdduna yàqu na ci ñu génn leen Sénégal ci ay homme d'affaires, ci jàppale bu ñu doon jàppale projet bi ak Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo ko war. Ba ci maître Ciré Clédor Ly, amoon na ci ay contrat bi fi Ablaye Wade nekkee lu ëpp 600 millions, LONASE, douane, finance, fu nekk amoon na fa convention, mais dañoo jël lépp ñu annulé ko ngir proximité am ak Ousmane Sonko. Am docteur boo xamante ni Pape François, su fekkente ni dafa am lu koy metti ci wér-gu-yaramam, hôpital américain bi muy fajoo, docteur Kaay mooy traité maître Ciré Clédor. Bind ko ay mel ay yoon ni ko sa rendez-vous médical jot na. Maître Ciré Clédor ni ko lii bu ma ci ñàkkee sama bakkan jihaat la. Kon nit ñu mel noonu nga gis ñu pompe ko, def ko lu nekk ci àdduna, def ko lacrymogène, famille am nekk en danger. Ba Ousmane Sonko tabaski, Korité moom rek lay gis, ñu barricade ko, muy def lu nekk ci àdduna. Kooku da ngaa génn, da ngaa déggagun boobu ak léegi mu kaas wala mu wax leen, te lim daj ci projet bi ñëpp gis nañ ko. Kon bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogee, man séentuwuma woon mu décorer Diouma Dieng Diakhaté wala décorer ay nit, parce que Sénégal ak àdduna yëpp li ñu doon xaar ñu ndokkeel nag maître Ciré Clédor bi nga xam ni bi ñu jëlee injustice teg ko ci Ablaye Wade, da koo xeex ba mu nekk président de la République. Ñu jël injustice teg ko ci ki nga xamante ni mooy Macky Sall, mu xeex ko ba mu toog. Ñu jël injustice teg ko ci ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko, mu xeex ba mu génn. Kon am na loo xam ne rafet na ñu honoré ko, décoré ko ba àdduna bépp xam ni kii héros la ci réew mi mu dëkk. Sénégal ñoo ko joxagul cëram, mais fépp foo xamante ni ci àdduna bi am na fu ñuy warmaalee nit, warmaal nañ ko fa. Am na ci homme d'affaires yoo xamante ni seen lu ne ñàkk nañ ko ci àdduna, mais ñi dee nag ñàkk seen bakkan, xanaa ñooñu seen famille dañoo war a xaru. Bu ma déggee ñuy kaas di wax naan warul toog ak kii, warul recevoir kii, mais ñoom ñoo moom Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko moom moom boppam? Taxaw na Grand Théâtre ni képp ku ma mës a wax wala mu jëf ma, jéggal naa la, mais ku mës a sàcc alalu réew mi lu toll ni tarfatal ay ni di nga ko delloosi. Kon ñi ànd ak moom nañu ànd ak dal te ànd ak teey te xam ni réew mi fii mu nekk jub, jubal, jubanti, ku ci kontaanut naa fekk nga. Xaalis yi nga xamante ni loolu la ñuy coowoo di wax. Loolu pour man rafetul.
Ousmane dafa war a def benn groupe WhatsApp boo xam ni di recevoir nit ñi, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy ay ñoñam. Bu ko defoon, lu bari du kalaate ci kaw, parce que nii coow li jógee baaxul ci réew moo xamante ni dañ ko war a liggéey. Beneen bi, ñu warmaal président de la République. Pape Ousmane, 60 ba léegi kenn musul gis président de la République nommé nit nga génn di attaquer président de la République, te yow mi koy attaquer, président moo la nommé par décret. Ku ko mës a def ci nguuru Macky Sall, wàcc nañ la. Ku ko mës a def ci nguuru Abdoulaye Wade, wàcc nañ la. Kon nañu ko jox cër.
Pour yow, ñi ko doon attaqué dañ leen waroon wàcce.
Mais looloo yoon, looloo yoon. Ñu ko doon attaqué dañ leen waroon wàcce, parce que président Bassirou Diomaye mënul wax li mu wax dem prison. Président Bassirou Diomaye mënul ñàkk lépp luy intimité ngir Ousmane Sonko. Mu taxaw tey di am nit ñu muy nommé, ñu naan kii dafa wax lii, kii dafa. Mais Mimi Touré mi nga xam ni 11 ans la nekk ak Macky Sall nag, Ousmane Sonko ni ko nañ débat, mu ne ko demal débat ak Adji Sarr. Ki ñu mujjee nommé Sénéra musul wax loolu, Samba Ndiaye musul wax loolu. Kon pourquoi ñu bëgg a bàyyi ginaar, bëgg a bàyyi kii wal topp kii bàyyi kii taxan topp kii ki nga xamante ni mooy wali? Mënta nekk. Nañu maasewu nekk benn liggéey te bàyyi li nga xamante ni loolu la ñuy wax. Beneen bi si topp mooy affaire bi du séddoo, affaire bi réew mi dañ ko war a teg ci yoon, te président Ousmane Sonko ci loolu la nekk, muy président Pastef. Nañu arrêté li nga xamante ni moom la ñu jugtee, muy ay wax yu ñaaw. Beneen bi si topp, maa ngi jaajëfal ministre des finances. Xam nga dama koy jaajëfal.
Cheikh Diba.
Dafa bari ay transitaire, ñaari transitaires yoo xam ne dañuy wax transitaire u Macky Sall lañ. Boo duggee cité Cheikh Amar, terrain bi, kër gi ñu dëkk, terrain bi rek jar na lu mat milliard, te la ñu jox Cheikh Amar matul 50 millions. Léegi nag ñu def benn Cheikh Amar plainte, ñu def benn audit, comme kër yi nga xam ne dañ koo nangu ci Tahirou Sarr, noonu la ñuy jëlee cité bi nangu ko, parce que am na ñoo xamante ne ay transitaire warul am milliard. Pape Ousmane, dafa am transitaire yoo xam ne boo duggee cité Cheikh Amar, lañ fa am ëpp na 2 3 milliards. Ñaari transitaire la, du ñett du ñeent. Ñooñu waroo jàpp Badou Ndiaye ci kaso bi di leen bàyyi ñuy naataa talax gu ndax.
Ah déet, lu la wóor ni ñoom.
Mënta nekk.
Ameewuñ ko ci lu
Bi Macky Sall toogee la ñu am ay këru Saly. Bi Macky Sall toogee la ñu am ay këru Fatick ak ay këru Touba ak ay kër ci fii ci Ndakaaru. Li ñu am, boo ko calculer, ëpp na 4 milliards ci ay kër ak ay oto. Seen parking rek ëpp na milliard ci transitaire boo xam ni avant Macky Sall di toog, oto bi nga yor matul 10 millions. Kon ki nga xamante ni mooy Issa Niang bi nekk enquête, maa ngi koy sant di ko gërëm, mi ngi góorgóorlu, mais na gën a góorgóorluwaat. Na gën a góorgóorluwaat, na gën a góorgóorlu ci ñaari transitaires yooyu, ñu auditer leen, fouiller leen, xool seen gestion, lan lañ doon déclarer, lan lañ doon liggéey. Xam nañu seen bopp. Parce que ñoom ñoo doon duppee seen bopp.
Bay dénoncer kay, di wax kay.
Ñoom ñoo doon Ñoom ñoo doon ñoo mani lu taw xam dafa yàggul.
Soo bëggee ñu duut baaraan dara kay.
Ñoom ñoo doon duppee seen bopp ay transitaire u Macky Sall. Kon bu Macky Sall jugee fii, ñooñu war nañ leen a jàpp. Beneen bi ci topp, mënoo ñëw fekk kër cité Cheikh Amar, cité boo xamante ni yow bi Macky Sall toogee la nga jox Cheikh Amar matul 50 millions, jël ñaari kër. Cheikh Amar nekk ci ay difficulté. May jaajëfal justice ba ñu delloo ko lu ëpp 25 kër yoo xam ne ña ko jëloon teguñu ko fudul am pouvoir ci Macky Sall. Kon ñoom, man maa ngi dénoncer premier ministre, di ko yëgal ni ko justice mi ngi liggéey, waaye nag douane dafa mel ni dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Enquête ñañ ca war a woo ak ñañ war a jàpp ak ñañ war a nangu seeni alal, àggaguñ ci ñooñu. Dëgg la nag, fuyee nañ leen, mais des na. Kon maa ngi jaajëfal ministre des finances bi nga xam ni mooy kilifa Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye mi ngi liggéey, mais des na, parce que am na ci loo xamante ni boo toogee waroo def ku ma am ndey, ku ma amul ndey.
Samba Bokar Dieye, boo déggee moom it.
Samba Bokar Dieye, damay kontaan ci jéego yi nga xamante ni justice mi ngi koy def, parce que nit la boo xam ne yàgg naa liggéey, kilifa la. Di jaajëfal justice bi, parce que Pape Ousmane, da nga daan def appel, am koo xam ne dañ koy condamné 5 ans wala 10 ans. Pape Ousmane, nga tëdd sa peine ba mu jeex, ñu doog laa woo appel. Ci biir appel bi nga découragé ni da ngay annuler appel bi, grâce bàyyi la. Annulation boobu du am. Mais bi ñuy ñëwee, Pape Ousmane, képp koo xamante ni ñu ngi la war a juger chambre criminelle, renvoyé da daan mat 2 ans, un an. Léegi renvoyé du mat weer. Boo plaintaan nit, daan nga toog 10 jours ñu woo la wala 15 jours. Léegi 2 jours, 3 jours ngay woo. Kon ki nga xamante ni Abdoulaye Wade la mu réussiroon mooy justice boo xam ne dafa équitable, parce que def nañu lu nekk pour Barthélémy Dias problème am, def nañ lu nekk pour ñi nekkoon ak Macky Sall ñu jàpp Macky Sall nguuru Abdoulaye Wade. Ousmane Diagne rejeté loolu. Kon dañuy jaajëfal premier ministre mi nga xam ni Bokk na ci ñi nga xam ne moo ko consulter ba dénk ko justice bi. Di jaajëfal procureur yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal di liggéey, parce que fi ñu ko teg foofu la. Famille détenu yu bari, man damay déggante.